Waxtaan ak commune Jaxaay ci taxawaay bi nga xamante ni yéene la woon ci coalition bi àndoon ko nag suñu candidat Cheikh Ahmed Tidiane Diallo alias Xës Dadi. Donc li nga xamante ni moo ci am itam, ñëpp gis na ko, ñi ngi ci ànd ak fierté, di sant Yàlla, di féliciter vainqueur bi, di encourager yeneen candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci joŋante bi, di ko commencer par suñu candidat. Mu war a am nag ay jàngat yoo xamante ni war nañ ko def, yoo xamante ni tey moom moo waral ñu woo ñi nga xamante ni ñooy suñuy militant ngir war a jàkkaarloog nag askanu Jaxaay, di ci boole itam remercier ñi nga xamante ni depuis bi ñuy waaj ak bi nga xamante ni dem nañ ci biir terrain bi ba fii ñu toll tey, muy ay militant wu Ànd Nawle Suqali Suñu Gox, ñu ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Diallo alias Xës Dadi, te lépp tàmbalee ci ADEL. Ñoom ñëpp bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ. Kon donc yell na tamit aussi bu ñuy jàkkaarloog commune Jaxaay, di jàkkaarloog àdduna bi, ñoom ñu teewee ko. Moom moo waral jataay bi demee nii. Kon dañuy bàyyi nag ak suñu candidat Cheikh Ahmed Tidiane Diallo alias Xës Dadi, nga xamante ni moo nekkoon candidat wu Ànd Nawle Suqali Suñu Gox, mu bàyyi ko kàddu gi, mu fas yéene indi li nga xamante ni moom la ñu indil ba tax ci waxtaan bi, ba tax ñu woo mboolem mi fi daje yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu ñëpp jéggal bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte loolu nag tey jii jàkkaarloog waa presse bi ngir waxtaan ak waa askanu Jaxaay Parcelles Assainies ci li nga xamante ni moo fi jot a weesu, muy élection municipale yi nga xamante ni moom lañ jóge. Li ñuy def njëkk nag mooy di sant ak di gërëm bépp membre boo xamante ni bokk na ci la grande coalition Ànd Nawle Suqali Suñu Gox. Di jiital ci remerciement yooyu monsieur le président Cheikh Ahmed Tidiane Diallo alias Xës Dadi, jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu joxal na ko bépp membre coalition bi, rawatina nag waa mouvement ADEL, ñoom ñi nga xamante ni lii yëngu tey jii ñoom ñoo ko yëngal. Di dellu tamit di remercier waa commune de Jaxaay gépp ak Parcelles Assainies. Gis nañ seen taxawaay lool ci ginnaaw sunu candidat, ñu leen di delloo njukkal ci loolu. Tey nag, ni ko sunu xarit, sunu doomu nday waxe, le grand communicateur Seck Ndaanaan Bëgg Bàmba, danoo ñëw incha Allah pour indi yenn leeral yi nga xamante ni ay mbir yoo xamante ni jot na fi am. Ñu tàmbalee rek ni jëmmi ko ci départu élection yi, muy ci processus électoral bi. Def naa ni waa commune bi ñu bëri xam nañ gàllankoor yi nga xamante ni am na ay ndëgg sërëx yu ñu lalaloon, waaye si suñu expérience su njiit ak ci xereñam ak ci xam yoonam, fexe na ba déjouer yooyu pakk-pakk ñu nu tegaloon ba liste Ànd Nawle mën a jàll. Gannaaw ba liste ba jàll, li ñu waroon def yépp def nañ ko, waajal nañ campagne électorale yi nam ca ware, dugg nañ ci tamit ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu ñu génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bi ñu defee campagne bi ba pare, dem nañ élection nin ko war a defee, waaye ñëpp gis ni Ànd Nawle de vision ba mu déparé woon noonu la continuer ba mu jeex, muy fépp fu mu dem li muy wax rek mooy développement communautaire. Ci loolu moo ko sos, ci loolu la def campagne am, te incha Allahu rabbi ci loolu la fas yéene continuer. Yàlla nag mi nga xamante ni mooy maye, mooy dogal, dogal la muy dogal. Ci juróom-ñeent yépp ñi doon xëccoo pour am mairie bi, Yàlla kenn la ci tànn, te bañ ciy dugg it xamoon nañ ni ca cappaandaw ba kenn dong la mën a doon.
Kon nag ki nga xamante ni moom la ko Yàlla def muy Abdou Aziz Diané, ñu ngi koy féliciter ci victoire am bi, di ko ñaanal Yàlla tamit, Yàlla may ko kattan bu mu mënee téye commune bi, waaye Yàlla may ko xalaat bu sell ak nit ñu ko wër ngir yéene bi nga xamante ni ñun ñëpp kii nekkoon ci campagne bi amoon nañ ko ci Jaxaay, mu yóbbu ko fu gën a sori. Ah, ginnaaw loolu nag, mënuñu fee jóge te duñu am yenn yoo xamante ni duñ ko leeral. Yi ci njëkk mooy tuuma yi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko ci campagne bi, bëgg koo teg sunu deru leader bii di Cheikh Ahmed Tidiane Diallo. Li tax nag bi ñu nekkee ci campagne yi kenn dégguñu ci, maanaam nit moom su jugee pour bëgg a dem, su fekkee ku ko woo mu gestu, amaana fa mu bëgg a àgg du fa àgg. Danoo nekkoon ci liggéey, moo tax wax yooyu yëpp taluñu ko. Naam nag liggéey boobu jeex na, mën nañ indi ay leeral ci loolu. Bi ci njëkk, liñ ko njëkk a tuumaal mooy président Macky Sall moo nekk ci ginnaawam, moo ko financé pour mu campagne. Te def naa bi campagne bi ñu ko doxalee, ñëpp gis nañ ni loolu dara amu ci, ni ay nit ñoo bëggoon yàq deram, ay nit ñoo bëggoon lëndëmal xelu askan bi pour ñu mën koo voter. Waaye loolu lépp def naa bi campagne bi déroulé, loolu leer na nañ. Bi ci teew, jiiñ nañ ñu fi ay affiches yu ñu yàq. Te ku xam Ànd Nawle, ku xam sunu leader bi Cheikh Ahmed Tidiane Diallo, xam na ni moom jëmewul ci loolu, ndax koo xamante ni ci defar rek lan la xamal, kooku du yàq dara. Waaye nag mbooloo am na nu muy toll, doo mën a maîtriser ñëpp. Ñàkkul am nañu dugg ci biir mbooloo mi di def ñaawteef yooyu, waaye na ko waa dëkk bi xamee ni loolu du benn membre Ànd Nawle Suxali Sunu Gox moo ko doon def. Bi ci des nag, danañ tontu ci benn vidéo boo xamante ni gis nañ ko mu doon circuler ci internet bi. Nu koy naqarlu lool, ndax ñun danoo jàpp ni politique dafa war a sell, politique dafa war a rafet. Nan delluwaat rek ci li baat bi di wutu, maanaam politique, c'est l'art de bien gérer la cité, mais bien gérer la cité nag avec la manière. Mais li ñu gis noonu ci réseaux sociaux yi, lu ñuy ñaawlu la. Benn doomu aadama jug taxaw def vidéo di wax naan yeneen candidat yëpp d'accord nan duñ dem élection, ñoom seen candidat la ñuy jiite. Loolu lu ñuy rafet, lu ñuy ñaawlu la. Nan wax rek mbir mi ñun ñoo bokk Jaxaay, lépp luñ ciy wax rek war naa mën a rafet. Ah, gannaaw loolu, li ñuy def rek mooy delluwaat di remercier askanu Jaxaay gépp. Gis nañ seen taxawaay. Suñu sañoon, képp ku mu doon ci moom, dañuy dox ba sa buntu kër, saafonteeg yow, remercier la, gërëm la, sargal la. Waaye comme waa presse bi ñu ngi fi, te Yàlla dogal na ni ñoom mën nañoo àgg fu nu àggul, moo tax ñu jàllale information boobu ci biir. Delluwaat aussi di féliciter le nouveau maire. Ah, di ko ñaanal rek comme ni ñu ko ko ñaanaleen woon, Yàlla na ko Yàlla may kattan, Yàlla na ko Yàlla may dooleel, Yàlla na ko Yàlla may vision boo xamante ni incha Allah fa nu bëgg commune bi àgg, incha Allah dana fa àgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi am mbégte ak kontante ci bisu tey bi nga xam ne mooy mardi, jàkkaarloog presse bi, ànd seeg képp koo xam ni membre la ci biir coalition Ànd Nawle Soxali Suñu Gox. D'abord di remercier équipe bi nga xam ni moom la ñu àndaloon. Je pense que ñëpp xam nañ ni campagne nekkul lu yomb. Comme nu mu koy faral di waxee, di nga def sacrifice de sang, di nga def sacrifice de temps, di nga def sacrifice de bien. Mais loolu lépp, sabab bi mooy fi nga xam ne fii la ñu Yàlla boole ñu dëkk fi, muy la commune de Jaxaay, naka la ñuy participer ci développement bi. Donc bu ko defee nag, may wax ne comité électoral bi bàyyiwuñu kenn, kenn ku ci nekk maa ngi renouveler encore une fois suñu confiance jëme ci ñoom. Di wax ne aussi fi ñu jógee dañ ciy dellu sant ci Yàlla bu baax, sant ci Yàlla parce que coalition Ànd Nawle Soxali Suñu Gox, taxawaayam ci biir commune bu Jaxaay Parcelles, taxawaayam ci élection yi mu jóge nii, nekk na loo xam ne ñëpp teg nañ ci bët, te loolu mooy lu ci am solo. D'abord, je pense que tey bu ñu xoolee parmi les neuf candidats, Kenn gënuñu taxaw wan ñu ne li ñu teg en terme de programme, moom teg na leneen loo xam ne gën na li ñu teg. Loolu benn la boo xam ne te fësal nañ ko fu ñu ko mën a fësal ba nit ñi xam ko. Ñaareel bi aussi mooy ci suñu démarche, ñëpp gis nañ ni liggéey nañ ba yegg si fu ñu yegg, te kenn gisuñu ñu yëkkati kàddu gu ñaaw teg ci nit wala yëkkati lu ñaaw teg ci deru nit. Lépp lu ñu def, dañ ko def dans les règles de l'art. Gis nañ ñu aussi que ci biir campagne bi amul fenn foo xam ne prôné nañ fa la violence. Contrairement, même s'il y a des gens qui provoquent, nous on cherche quand même à jouer l'indifférence ba fexe ba créer waat stabilité, parce que gëm nañ ni, comme nu ko Cheikh Seck Ndaanaan di waxee, loo xam ne boo ko jaaralee ci yoon bu rafet am ko, boo ko jaaralee ci yoon bu ñaaw am ko. Kon ak nu mu mënti demee, jaarale ko ci yoon bu rafet, boo ko amee mu rafet, boo ko amul mu rafet. Et je pense que loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon suñu philosophie bu ñu doon animé ba durant toute la campagne ñu doxalee ni ñu doxalee nii. Beneen bi aussi mooy ñu nekk seul candidat boo xam ne parmi les neuf candidats mooy candidat indépendant. Heureusement que mon ami Abdou Khadre revenir na ci yenn yi, parce que léeg-léeg ñu ci bëri bu ñuy def politique, bu ñu amatul ay argument, dañuy créer ay intox di sos pour jéem a xool naka la ñuy capitaliser loolu. Mais Yàlla dogal na candidat indépendant lan, comme ni ma ko doon waxee durant la campagne, kenn abaluñu ay bët ba bu ëllëgee mën nañu fii ngeen ñu xoolee. Lépp lu ñu def, approche communautaire lañu, engagement communautaire lañ def, suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm lañ ci boole pour dérouler lu ñuy dérouler, rien que pour li nga xam ne jàpp nañ ni war nañ ko mën a def pour mën a soxali suñu commune bi nga xam ne moom mooy commune de Jaxaay Parcelles Assainies. Donc loolu day wane ni rek élan boobu ñu jëloon amul lenn loo xam ne mën na ko téye. Bu ñuy jóg aussi, jóguñu c'est parce que dañuy dem juste pour saisir li nga xam ne moom mooy la commune. Non, nu ñu amee woon liste communale, noonu lañ Yàlla dogalee ñu am aussi liste départementale. Donc ce qui veut dire que en aucun cas, même tey bu fekkee am na kenn koo xam ne Yàlla dogal na ci moom mu nekk le maire de la commune de Jaxaay, si toutefois la coalition am ñu ko représenté au niveau du conseil départemental, dinañ am fierté pour mën a défendre les intérêts de Jaxaay, pour que fu Jaxaay war a yegg mu yegg fa, représenter ko dignement. Waaye itam c'est pas parce que def nañ campagne fa la ñuy yem. Lii tàmbali la, mais liggéey la boo xam ne day continuer, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Mooy comme ni mu ko doon waxee rek, en général li ñuy def politique rek taxul, mais développement la ñuy def. Te kii di développement xam ne doo xaar ba askan ba yegg ci yenn échéance yi di soog a jóg jëm ci askan bi. Lu ñu namoon aussi dans le cadre de notre programme, am na ci yoo xam ne incha Allahu rabbi fas nañ ko yéene a dérouler. Te incha Allah lu dul yàgg dara dinañ def benn caravane boo xam ne c'est pour d'abord remercier la population de Jaxaay ci confiance bu ñu am ci ñun, parce que en tant que candidat indépendant, amoo aussi même benn coalition de parti ci biir gox bi. Ñi nga àndal ñëpp, c'est des personnes de ressources, des acteurs communautaires, des jeunes yi nga xam ne ñi ngi ci biir gox bi. Tegoo benn stratégie boo xam ne comme ni ko ñenn ñi defee, yow nga ñëw nekk ci position bi nga nekk. Loolu sant Yàlla la, day wane ni am nga foo teg, am nga fa la fu la askan bi tamit teg. Donc loolu nag, incha Allahu rabbi, dinañ wan askan bi fi ñu teg, yëg nañ ko, te taxawaay bi ñu doon def benn dinañ ko renforcer, def ko 10, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Démarche bu ñu jëloon pour accompagner aussi les femmes du deñ, incha Allahu rabbi, loolu luy continuer la. Déjà, comme ni ma ko waxee woon, am na déjà ñoo xam ne bénéficié wu nañ à des financements, te incha Allahu rabbi bientôt il y aura d'autres qui vont bénéficier ces financements, accompagner nañ ci ay formations. Par rapport aussi aux jeunes, comme ni ñu koy waxee, donte suñu yéene moo nekkoon dans le cadre de notre programme, dañ ñëwoon une fois élu sur les pôles de quartier nañ def tout ba mu am ay centres de formation communautaire. Mais dañu ne même bu fekkee loolu mënuñu ko jëmmal, comme Yàlla teguñu ci chaise bi, mais n'empêche pas dinañ fexe ba mettre en place li nga xam ne moom mooy le concept fier au niveau de commune de Jaxaay Parcelles, pour permettre les jeunes yu dëkk dans la zone mën ci bénéficier wu, incha Allahu rabbi. Loolu nañ ko def aussi dugal ci suñu biir programme. Donc bu ko defee, yooyu moo nekkoon élément yoo xam ne bëggoon nañ ko andi. Di terminer aussi di féliciter bu baax a baax a baax suñu frère Abdou Aziz Diané, Mais aussi di féliciter équipe bi nga xam ne mooy équipe bu Yewwi Askan bi yëpp bu nekkoon ci ginnaawam, pour wan ni aussi que objectif bi yëpp benn la, maanaam yoon yi mën na wuute, mais fu ñu bëggoon dem ñun ñëpp benn la. Te comme nu ko ñëpp xamee à travers mes discours, chaque fois damay wax ne yal na Yàlla jox Jaxaay ku gën ci Jaxaay. Moo tax keroog bi may wax ma ne daa mel ni ñaan bu nangu la. Jàpp nañ ne lu ñu tànnal ñun de ci lu ñu xam ci moom, jàpp nañ ne incha Allahu rek bu ñu ko gungee, renforcer ko, Jaxaay mën na jógee ci étape bu mu nekkoon ñëwaat ci feneen. Loolu ñu koy ñaan bu baax a baax a baax. Di wax ne aussi mu am esprit d'ouverture, bañ a fermé wu, waaye aussi mu am rigueur ci lu muy liggéey, parce que gestion communale dafay laaj nga am nga liggéey, nga gérer ko ak ay principe, bañ a jiital trop aspect sentimental. Loolu en tant que frère lu mu koy conseiller la. Encore une fois, à notre niveau aussi duñ ko tëjal bunt, incha Allahu rabbi. À chaque fois bu ñu jàppee ni war nañ mën a ja soxla na suñu expertise wala suñu expérience pour ànd ak moom liggéey, incha Allahu rabbi dañ koy ubbil porte bi, incha Allah. Lépp ñu def ko lan ngir intérêt Jaxaay, Parcelles Assainies. Donc loolu moo nekkoon ci gàttal kàddu yi nga xam dañ ne woon dinañ koy yeggee taskatu xibaar yi, ñu des tas ko, ñëpp mën ko jot, xam ni lii moo nekkoon suñu yéene. Mais di wax ne encore une fois am nañ mbégte bu baax a baax a baax, am kontante bu baax ci fu ñu jot a jaar ak tamit luñ ci jot a am ci ay voix. Loolu day wane ni Ànd Nawle Soxala Suñu Gox à travers son candidat Dadi la solution am na fu ñu ko teg, te am na yaakaar incha Allah lii continuité la ci dina continuer bu baax a baax a baax. May.